Xibaar yi.
Fama John.
Mbiru Sitor Ndour, ay avocat am lu leen bett ndax lànk gi ñu ko lànkal bàyyi ndëgëndiku bi ñu sàkk woon. Nee ñu daañu jàngate dogal bi juge bi jël. Ñaari mbir nag la ñu mën a def: delluwaat ci juge bi ak beneen demande, mbaa bokk ñu dem ca Cour suprême. Université Gaston Berger ca Ndar Géej, njàng mi tàmbali 3 fan ci weeru octobre gi. Ndongo yaa ngay ñëw ndànk-ndànk. Jamono jooju chantier yaa ngay wëy. Ñàkkum ndox ma la autorité yi bëgg a indi saafara. Gàmmu Tiwaawoon, benn fan rek moo ci des. Sapeur pompier def nañu seen bilan: benn nit moo ñàkk bakkanam, 30 am ay gaañu gaañu ci ay accident. Sapeur yi di woo chauffeur yi ñu daw ndànk. Jamono jooju ay chauffeur yokk njëgu paas yi. Daa ngeen teewlu reportage bi ca Kër Massar. Xibaari bitim réew, Seydou Nourou Ba, tàggat yaram, Youssouf Bodian, li ci yéene kay ak Serigne Saliou Seck. Buñ ca noppee dem ca Tiwaawoon, fekk fa suñu équipe ak journal du Gamou. Ci kaddu gi Fama Dione, technique Alioune Ba. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, bala ñoo faram fàcce xibaar yi, dañuy dem ca Tiwaawoon fekk fa suñu équipe. Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Fama Dione, maa ngi lay fay di la dalal jàmm fii ci Tiwaawoon.
Alors, lan nga fas yéene waxtaanee ak auditeurs yi tey?
Waaw Fama, dana bokk ci xibaar yi ñu jegleel gàmmuk Tiwaawoon. Mbooloo mu takku mi teew fii ci dëkk bu tedd bi. Wàllum diine nag fës na fi lool ci ajuma ak tey gi, ndax benn fan ci des ñu egg ci gàmmu gi, ëllëg lay doon. Waajtaayu mawlud yi ca Fass Touré, ci région bu Louga, foofee le Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh jàngee alxuraan. Foofu nag ñu ngi waajal mawlud bi bu baax, ñuy woo chauffeur yi ñu ànd ak dal ci yoon yi. Ci biir xibaar yi danañu addu ci wàlli wér gi yaram ak couverture sanitaire yi. 86 millions de francs CFA la ñu génne at gii ni ci wàllum médicament. Programme bi nag dañ cee boole Tiwaawoon ak yeneen këru diine yi ci région bu Thiès. Bu leen fàtte itam sunu rubrique yi nga xamante ne saa su ne dañ leen koy eggee, maanaam mbindum Maodo ak nataalug tey gii nii ñu fas yéene ko jegleel kenn ki nga xamante ne fës na lool ci taarixu Tijaan. Loolee yépp nag da ngeen ko suivre en direct fii ci Tiwaawoon boo leen noppee ci seeni xibaar.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, kon dig daje ci kanam. Xibaar yi dañ koy tàmbalee ak mbetteel bi avocat yi la layool Sitor Ndour daal di am ginnaaw bu ñu dàqee seen demande bi ñu defoon ngir juge bi amal ko bàyyi yëpp ndégandiku. Défense bi nag nee ñu daañu jàngat dogal boobule. Buñ ca noppee nag, nee ñu ñaari mbir lañ mën a def. Benn bi mooy dellu ca juge bi, defaat beneen demande, indi ay argument yu bees. Buñ ca noppee nag, bu dee antuwul, dem ca cassation, ca Cour suprême, pourvoi en cassation. Maître Ousmane Seye kenn la ci ñi layool ki nga xamante ni moo di Sitor Ndour. Ñu déglu ko ak Barthélémy Ngom.
Daf ma bert parce que dama yaakaar ne xëy na tribunal li tax mu bañ ko liberté provisoire du ci dossier bi nga xam ne ci la pièce yi nekk, mais xëy na li nit ñi wax, li ñuy wax la rumeur publique, waxu mbedd. Te foog naa ne justice kenn du ko rendre ci kaw waxu mbedd, dañ koy rendre ci dossier, parce que boo xoolee dossier bi nga xam ne moom moo nekk tribunal, moom la juge yu yore, amul dara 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 loo xam ne mun na ci sukkandiku tey pour topp Sitor Ndour ne dafa violé wala dafa jéem a violé. Médecins yi nee nañ amut, comment dirais-je.
Enquêteurs yi.
Médecins yi nee na loolu amut. Enquêteurs yi, médecins yi ci seen bopp def nañ analyse médicale ne amut. Enquêteurs yi nañ gisuñ dara loo xam ne nuru na viol, amul dara, amul lu ñuy wax sperme, dara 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 amut loo xam ne mën nañ ci topp tey Sitor Ndour. Donc bu fekkee ne tey bañal nañ ko liberté provisoire, xëy na feneen lañ sukkandiku fu dul ci dossier bi nga xam ne moo nekk ci loxo juge.
Yéen avocat défense yi, gannaaw rejeté nañ leen demande bu njëkk bi ngeen defoon, nan ngeen fas yéene taxawee maintenant pour au moins ñu may ko liberté provisoire?
Waaw, dinañ waxtaan ci suñ biir, parce que du man rek maa koy défendre, am na yeneen avocat. Suñu waxtaanee, dañuy xool ndax dañuy dem Cour suprême def pourvoi en cassation, wala dañuy delluwaat ci juge bi, demandé waat ko ay liberté provisoire. Parce que bu fekkee ne léegi li ñuy wax audition au fond rek la, kooku juge bi entendre na Sitor au fond, entendre na ki nga xam ne mooy partie civile bi, confronté na leen. Donc loolu mënul tax ñu bañal ko liberté provisoire. Bu dee koo xam ne dañ ko du daw Sitor Ndour, parce que kilifa la, homme politique la, nekkoon na fi ministre, PCA la, am na jabar, am na ay doom, ñëpp xam nañ fu mu nekk, te ku ko convoqué justice bu ñëw, am na ay avocat. Donc loolu aussi taxul ñu ne duñ ko may liberté provisoire.
Beneen mbir di mbiru Mami Doura Diallo, di soxna sa ñàkkoon bakkanam ba muy mucc ca maternité centre de santé ca Kédougou. Juge d'instruction bi tàmbali na déglu Mor Cissé di borom këram nag, déglu nañu ko ak ñaari sage-femme di Evelyne Diop ak Mbalou Tunkara. Beneen état bi nag mooy interrogatoire bi am dans le fond.
Ñu waxaat ci leneen, mooy explosion ba amoon ci usine Nebe nekk ca Njaareem. Foofee nag am na keneen koo xamante ni mujj na ñàkk bakkanam te mu amoon ay gaañu gaañu. Kon léegi ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar am ay gaañu gaañu. Ñi am gaañu gaañu nag ñi ngi ci hôpital Idrissa Pouye fii ci Grand Yoff, ñu leen di fàcc. Ñu wax ci gàmmu gi, bilan accident yi, benn fan rek moo ci des. Benn nit ñàkk na bakkanam, 30 am ci ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci sapeur pompier yi, nee nañ nag bilan bi daanaka moo gën a néew bu ñu ko natable ak édition bu daaw bi. Ñu déglu lieutenant colonel Cheikh Tine, moo yor communication brigade nationale des sapeurs pompiers ci gàmmu gi, ak El Hadj Ndiogou Diène.
Boobu ba léegi nag def nañu 14 intervention. Ci 14 yi nemmeeku nañ ci 25 yoo xam ne dañoo am ay gaañu gaañu, waaye kenn ñàkk ko ci bakkanam. Ba tey ci suba ci la ñu def intervention boo xam ne am nañ ci juróom ñu gaañu gaañu ak kenn koo xam ne ñàkk na bakkanam. Kon suñuy xool bañ fi ñëwee ba léegi, intervention yi ñu def toll na ci 15. Ci 15 intervention yooyu, may rappeler ni 30 am nañ ci gaañu gaañu, malheureusement kenn ñàkk na ci bakkanam. Ma bëggoon wax ni ci génn yooyu ñu génn, 11 accident de la circulation la, te accident yi ñoo ngi ko nemmeeku ci Bambey, Diourbel, Thiès, Tivaouane ak Xombol Tivaouane. Bu ñu doon xool di ko méngale ak gàmmu 2019 bi nga xam ne moom la ñu mujjee gàmmu, ndax 2 at yëpp amul. Bi ñu tollee fii Tembere, amoon nañu ñeenti nit ñu ñàkk seen bakkan ak 35 yoo xam ne gaañu nañu, am nañ ay gaañu gaañu. Kon sooy xool fii nu toll par rapport ak 2019, ren la ñu am moins de cas de décès. Kaaw décès yi ak kaaw blessé yi ren la gën a néew que daaw. Ñii ñaan Yàlla rek fii muy yem nii mu yem fii continuer, waaye dinañ continuer aussi di ñaax nit ñi, di ñaax chauffeur si, waaye itam di ñaax képp koo xam ne nii yaa ngi yor jumtukaay boo xam ne mën na indi lor.
Chauffeur yooyu la ñuy waxtaane sax, benn fan rek moo des ci gàmmu, waaye gare routière ba na ci Kër Massar daa fees dell ak doomu aadama. Jafe-jafe bi ñuy am nag moo di chauffeur yi dañoo yokk njëgu paas bi, ndax bu ñu daan paas 300 léegi doon na ba 400 jàpp 500, am na sax ñuy laaj 600 diggante Ndakaaru ak Kër Massar. De situation boo xamante ni ñi li nga xam ñoo di taalibe yi ñaawlu nañ ko. Reportage Kër Massar, Aminata Ba.
Taalibe Tijaan yi daal di wutali gare routière bu Kër Massar, ñoom ñëpp ñu daal di bëgg dem Tivaouane. Apprenti yi nekk di sànni ay kàddu ngir mën a xëcc client yi. Yenn saay sax ñu am ay problème seen diggante ak bus Tata yi nga xamante ni dañu wax itam ay client. Seetlu bi nag mooy transporteur yi dañoo daal di yokk njëgu dem bekk dikk bi, te li ko waral mooy embouteillage bi am ci yoon yi. Cheikh di ab chauffeur.
Wax dëgg Yàlla, 2000 la ñuy yebee. Yoon yi moo xat rek, consommation gasoil beeg temps bi nga def circulation bi yëpp da ciy feeñ ko ak fayu appuyage.
Loolu nag neexul benn yoon taalibe yi. Amadou ak groupam di seet nag ni ñuy amee njëkk bu ko gën a yomb.
Ñun Tiwaawan lañ jëm ci kër Maam Abdou. Ñu ne oto 2000 quoi, te paas yi dafa seer. Foog ñu patienté xool ba xam dinañ am lu gën 2000. Ñu sañoon daal 1500 lañ koy def wala 1000 francs, ndax Tiwaawan moom soriwul.
Abdoul jóge Malika amoon ay jafe-jafe ngir daal di am oto bile taalibe di ñaawlu yokkute bi.
Mais Malika que car rapide daal rek nga mën a am. Am na ñu bari dem nañu gàmmu, cher na. Avant moom loo am da nga daan dem.
Ci wàccaayu gàmmu gi, Kër Massar wala sax feneen ci biir réew mi, dem beek dikk bi nag doon jafe-jafe ci ñi nga xamante ne dañu bëgg a dem Tivaouane. Fii ci Kër Massar ngir RFM, Aminata Ba.
Jërëjëf Aminata Ba. Bu dee ni am na ñoo xamante ni ñi ngay waajal ngir mën a dem gàmmu ca Tiwaawan, am na ñeneen ñoo xamante ni ñoom fii la ñuy toog fas yéene jàng alxuraan, fas yéene def ci bernde. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Ñu ngi fii ci zawiya Maam Abdoul Aziz Sy ci rond-point Sam. Fii nag daayira Muxsinina wal Muxsinaati ñu nga toog di xaar oto ba nga xam ni moom moo leen war a yóbbu ca Tivaouane. Ginnaaw 2 at dëkk bu sell boobee amulu gàmmu gi, ñoom taalibe yi jamono ji ñuy wax sax nag am nañu mbégte loolu ca dellu ba ñu war a delluwaat ci boobu lekk bërëb. Awataal ak meex ndatti di ñu wax naka la ñu fas yéene amalee bi lekk gàmmu Tivaouane.
Ñu fas yéene ren ji dem gàmmu dina wuy di suñu sëriñ Seydi Hadj Malick.
Macha Allah, nar nañ ko def liñ daan def, maanaam berneel gan yi, tatagal gan yi, indi leen de suñuy naafila, de suñuy zikkar, de suñuy wér, di ñaan Yàlla jàmm am ci Sénégal.
Gannaaw zawiya bi, ñu daal di wutal ci fii ci rue 33 angle 16, kër Serigne Modou Faye. Ci buntu kër gi nag ñu daal di fiy fekk ak gétt bu fees dell ak nag ak lu toll ci 8 gileem. Bu ñu sukkandikoo ci Fallou Faye, nekk sax ak taalibe, moom muy wax ni gàmm gi biñ ko fi dooree di def yàgg na loolu.
Dañ fiy màggal guddi gi moom, te biñ ko dalee taxawal ba léegi yàgg na lool nag. Gàmmu moom bernde la rek. Waaw, lépp ngir màggale ko guddi yenant bi rek, jàng alxuraan, jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, yéene ko Seydina Mohamed.
Amir Samake mi yor wàllum waañ bi, moom mu ngay ñëwaat sax ci li nga xam ne la ñu fas yéene togg ci gàmmu gi.
Te sëñ bi moom daf teg ay gëléem ak nagam rek, fas yéene ko jox taalibe yi. Te koñ bu nekk rek ñu ngi lay takkal foofu nag, jox la ceeb, jox la diwlin, jox la soble, jox la lépp. Si waañ bi moom dañuy teg ay 15 mën a ba 20 mën a, dañuy teg ceebu yàpp ak ceebu jën. Wàllu reer dañuy teg 10 mën a sos, 10 mën a couscous.
Tiwaawoon daal dinaa toog lu toll ci 2 at amalu gàmmu gi ndax mbas mi ni di Covid 19. Tey jii nag taalibe yépp di delluwaat ci boobu bërëb, daal di ci ànd ak mbégte ci jamono ja nga xam ni am na ñeneen ñu toog fii ci seen biiru kër yi, fas yéene fi màggal guddig yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tendodi quartier la wu nekk ca Touba. Foofee nag toog nañu lu ëpp weer te amuñu ndox. Askan wa fa nag nee ñu xamuñu lu waral jafe-jafe boobule. Pour ñu mën a am ndox mu ñu togg nag, faaw ñu dem ci yeneen i quartier. Bu ko defee ngir ñu mën ko indi fa ñuy dëkk, faaw ñu fay 200. Ñu ànd ci reportage Pambay Diaw.
Tindodi doon benn gox boo xamante ni ci commune bu Touba la nekk. Foofu nag ñàkkum ndox moo sonal askan wa fa nekk. Li koy wone rek mooy boo duggee ci kër gi nga xamante ni ñoom Cissé lañu sant, ay bidon ndox yu bari moom lañu teg ci bunt bi. Cheikh Cissé dinu xamal jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee ak ñàkkum ndox mi.
Suñu problème ndox bi nga xam ne depuis màggal ba léegi ñu ngi ci te mënuñoo fexe fexe ba am ndox benn yoon daal. Wax dëgg Yàlla, lu metti la ci ñun. Mii di wax ak yow fi mu ne 3 heures du matin lay jóg. Te Yàlla bi ma tiim xam na ne du ma gis sax robinet buy xel, mu ko doon gis sax mu tane ci man. Sonn nañ trop trop trop. Man mii sama jarbaat sax fu dëkk baax daal, yenn saa yi day jël taal otaam ñëw indil ma ndox, bu dul loolu duñ naan.
Ci geneen kër gi nag robinet bi dafa wow koŋ. Bu sukkandikoo ci Binta Dieng, saa bu xëyee gën gaa néew dina dépensé 200 ngir mu mën a am 20 bidon, te moom nee na loolu mënul sax faj ay bëgg-bëggam.
Fañ koy jële mënuñu koo yenu, dañuy jënd sax kay, comme ni ñuy def dépasse kër gi daal noonu lañ koy def. Waaw, ndax xam nga ndox moom mooy nit 10 bidon yi di aw 1000 francs bis bu set moom la ñuy jënd ak réew mi toll nii. Te xam nga ne jaboot moom mënta xëy nag naan sama waa kër duñ sangu wala duñ kii. Fóot moom dama koo jëlale moom, fóot mi moom bala ngaa fóot sonn lool.
Tindoo di nekk benn gox boo xamante ni ci commune bu Touba la nekk. Askan wa fa yeewoo nee nan ñoom danoo mar te ñu ngi sàkku ci autorité étatique yi ak religieuse yi ñu jàppale leen ndax sonn nañu lool ci ñàkkum ndox mi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pambay. Dañuy dem ca Ndar Géej, foofee nag waxtaane wàllum njàng mi. Université Gaston Berger ubbi na 3 fan ci weeru octobre gi ñu nekk. Étudiant yaa ngay tàmbali di ñëw ndànk-ndànk. Jamono jooju nag autorité yi tàmbali nañu ay travaux. Ñoom nag bëgg nañu indi ay saafara ci ñàkkum ndox ma fa. Ousseynou Diop.
Ngir soppi xar kanamu université Gaston Berger bu Ndar, kilifa yi nekk ci université bi daal nañuy tàmbali ay liggéey yu am solo. File liggéey bi tàmbali na, lu mu gën a yeex weeru novembre lépp dina jeex. Mamadou Diaw Ba moo ko xamle.
Teewu mën a, c'est-à-dire yokk daal vraiment defar cadre de vie bi ba ci biir Tour de l'Œuf ba nga xam ni mu changé vraiment radicalement ci lañ nekk. Mais vraiment ku gisoon Tour de l'Œuf au mois de d'août ak gis ko au mois de novembre, di nga xam ne am na changement.
Ci wàllu kaaraange gi nag ci la ñu gën a taxaw, ay porte waaye tamit ay jafe-jafe yoo xamante ni étudiants yi daan nañ ko am, loolee lépp daan nañ ciy taxaw. Liggéey mooy rek lépp jëm ci wàllu entretien ci CROUS.
Reprendre mur bi, def ko en grille pour sécuriser ko d'abord. Il y aura des portes sera fermées, donc accès bi ce sera maintenant contrôlé. Étudiants yi fi daan ñëw daan nekk si 25 stations de connexion, amaat nañu plus de environ 50 bancs de plus yoo xam ni daanu triplé ñi 500 porte yoo xam ni defaraat nañ leen, reprendre électricité bi. Am na si sax bunt yoo xam ne dafa amoon ay fi modulaire yoo xam ne dafa nekkoon, surtout bunt yi nga xam ne daan am, c'était pas sûr ak étudiants yi mën na leen daan maas, yooyu dañ ko jël encastré ko si mur yi.
Étudiants yi université Gaston Berger bu Ndar, seen jafe-jafe bu mag mooy wàllu ndox bi. Kilifa yi nekk ci bërëb bi daal di laal ay pexe.
Daf fi amoon problème bu am doole ba mu jóge ñu initier def benn mini forage autour de l'œuf. Bi ñu ko defee si lañ def ay point d'eau lu mat six points d'eau si biir autour de l'œuf.
Étudiants yi di desuwaat nànk nànk ci université Gaston Berger bu Ndar, waaye laataay loolu kilifa yi ñoom jël nañ seen ay matukaay ngir jafe-jafe yu bari yi nga xamante ni dañ ko daan jooy ñu mën ko saafara. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Dañuy dem ca Palmarin ak Fimela.
Ay gox la yu nekk ca Fatick, foofu askan waa ñoo amee tiitaange. Li ko waral moo di ab projet bu war a exploiter xorom. Nee nag nee ñu li ñuy tiit mooy seen 5000 hectares yi nga xam dañ koy bàyyee ñu ñàkk ko. Aminata Goudiaby.
Edouard Ndik Ndong la tudd, fekk baax ci village bi ñuy woowee Mbissel te fare ci commune bu Fimela. Moom nag nee na dafa tiit ci usine bi nga xam ne moom la ay Indien fas yéene taxawal ci diggante Fimela ak Palmarin ngir rek di fa def exploitation xorom. Projet boobu nag li mu war a soxla ci suuf dafa toll ci 5000 hectares. Moom mi nag mu jàpp ne loolu dafa bëri te dina yàqal lu bëri askan wi.
5000 hectares nag boo ko bëggee jëlee ci commune Fimela ak Palmarin mooy la fa desoon nga jeexal. Ñu jékki-jékki gis ay poto yi ñuy samp lañ jël ci suuf, kenn mënul wax ni mu toll.
Maire Palmarin nag mi ngi koy tontu di wax ne wax ju yàqu la, ndaxte projet bi du yàqal dara askan yi yeewoo ci commune yu Fimela ak itam yu Palmarin. Mame Singi Sarr di maire Palmarin di ci yokk ne sax suuf su ni toll maire yi mënuñoo tëb tëb rek joxe ko te duñ ci ànd ak nguur gi.
Projet boobu laalewul dara ak càmm gi, laalewul dara ak mbay mi, parce que fi ñu koy def ci tan yi la. Yàqul dara ci mbay mi, yàqul dara ci navigation bi, yàqul dara aussi si ñi napp. Bailleurs yi nekk ci ginnaaw ñoom du ñu financer projet boo xam ne du projet bu écologique.
Karim Sène moom mooy maire bu Fimela.
Déjà limite commune ci 10 hectares la yem. Un projet de 5000 hectares, ça demande d'abord une étude d'impact environnemental. Xamaguñu sax liggéey gi riir. Edouard commencé di wax quand on parle d'exode rural, nous on parle d'exode urbain. Bés bu étude d'impact environnemental bi favorable, muy moom muy keneen mënul tere projet bi mu am.
Projet bi ñuy woowee seen Agrocel nag, xaalis bi ñu ci dugal toll na ci 23 milliards de francs CFA, te am na 300 emplois directs yu ñu ci war a def ak itam lu ëpp 1000 emplois indirects. Mame Singi Sarr moom mooy maire bu Palmarin.
Dina am benn convention bu maire yi di signé ak promoteurs yi. Tey jot nañu recensé à 800 femmes yoo xam ne ñooy yëngatu ci wàllu exploitation xorom si. Promoteur bi dina leen former, également dina garantir que dina jënd seen produit chaque année.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëkkati seen kàddu di wax ne projet bi ñoom ànduñu ci, ne ñoom daañu def lépp lu leen yoon may rek ba tere projet bi samp fa, ndaxte dafa nar a yàqal askan wa seen activité yu bëree bëri. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Fii ci Géejawaay, artisan ya fa nag ñooy sàkku ñu jox leen seen 6 hectare ci littoral ba. Bu ñu sukkandikoo ci président bi, nee na 6 hectare yooyu la maire ba fa woon di Aliou Sall moo leen ko joxoon. Loolu nag ginnaaw dige woo xamante ne président Macky Sall moo ko defoon. Mama Astou Kane.
Ñun li ñu bëgg mooy 6 hectares yi nga xamante ne bi ne monsieur le maire Alioune Sall confirmé woon nañu ko, nañ ñu wax 6 hectares yooyu fan la nekk, ñu lijjanti lu suñu këyit.
Ñu digoon leen ko ci atub 2016 te ba tey gisaguñ dara. Artisan yi nekk ci département Guédiawaye di daw ci ginnaaw 6 hectare yoo xamante ni maire bi fi nekkoon moo leen ko joxoon ci littoral Guédiawaye bi. Ñuy dund jafe-jafe yu metti. Bu nu sukkandikoo ci ko jiite kuréel gi ëmb artisan yu département Guédiawaye, Babacar Gueye, di wax ni ci boobu lay sit lañ leen waroon a recaser.
Artisan yi seen problème majeur mooy place bu ñu toog liggéey, mais gis nañ ni bi ñu déclassé suuf si ba tey, conseillers yi ñu ngi leen di jox seen i kayit, mu nekk lu nga xamante ne bi ne ñun du lu ñu rafet ak liggéeyu BRT bi nga xam ne mu ngi koy def ci Guédiawaye, mu nekk lu baax, mais indil na jafe-jafe yi artisan yu bari yoo xam ne amatuñu place bu ñu toog liggéey. 98% économique Guédiawaye artisanat la.
Li jëm ci njëgu bant bu cher bi, loolu tamit bokk ci seeni jafe-jafe. Ñoom artisan yi, li ñu bëgg rek moo di njiitum réew mi daal di leen dimbali ñu teg ab coopérative.
Waa bi tamit nekk na jafe-jafe bu nga xamante ne artisan yi ñu ngi koy jooyee fu ne. Solution bi ma yaakaar ne war na ci mën a am mooy ñoom bu fekkee ne fexe nañ ba ñi nga xamante ne bi ñoo ko fay indi ñu organiser wu en coopérative, état bi encadré leen, ñoom war nañu mën a dem uti bant bi, te boobaa dina gën a mën a yomb, parce que bant bi ñi ko fiy jënd du ñoom ñoo ko fiy indi. Donc ñu koy indi lu ñu leen teg loolu la ñuy tegoo.
Ñu taxaw ngir bëgg a gën a jëmmal seen secteur bile. Looloo tax ñoom artisan yi yaakaar ne stratégie nationale pour le développement de l'artisan bi képp moo doon seen yaakaar. Moo tax ñu bëgg ñu valider ko ci ni mu gën a gaawee, bu nu sukkandikoo ba tey ci li président Babacar Gueye wax.
SNDA boobu moo waraloon coow bi nga doon dégg fan yee paase, ñu di ko wax ci coowal chambre des métiers yi. Def nañ ci ay amendement, ministre bi loolu rek la doon xaar pour ñu mën ko valider. Fi ñu toll nii am nañu yaakaar ne lépp dina jaar ci yoon daal, incha Allah.
Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mame Astou. Campagne production coton jamono ji ca Saraya ca Kédougou am na ay jafe-jafe. Li ko waral mooy 1500 hectares yoo xamante ni dafay yàqu. Lu ko yàq nag moo di ay parasites. Ñoo ci Ibrahima Jabaxate.
Yaakaar moom amatul ci campagne cotonnière bi ren ci région bu Kédougou, rawatina nag fële ci département bu Saraya, fi ñu nemmeeku ci li tolloo ci 1146 hectare coton jot nañu yàqu. Ay xeetu gunóor yi ñuy woowee jasid ñoo envahir tool yi yëpp, li ko jëlee fële ci Moussala ba Sabodala, jaare ko ci Missira Dantela, fépp foo dem tool yëpp yàqu. Jibril Faye mooy chef de service de développement rural bu Saraya.
Metti na, am na tool yoo xam soo fa duggee, soo fa tegee almet mu takk, ndaxte gunóor Muucu na lépp bu mu wow koŋ koŋ koŋ, dara desu si. Parce que lii moom kenn mësu ko gis. C'est dëgg la, feebar la boo xam ni fépp la, waaye nag metti na. Gën a metti moo di baykatu coton yi, seen doole yëpp si coton bi nu ngi koy def. Ñoom ñëpp dunoo leb, dunoo dem si banque yi leb pour mën a bay.
Biñ ko yegee, autorité administrative yi dem nañu seeti yàqu-yàqu yi ci tool yi. Abdou Salam Gueye mooy sous-préfet bu Bembou.
Attaque la boo xam ne si laal na département bi yëpp, laal na sous région bi yëpp, mais ñun li ñu gën a concerné si suñu département, nga xam ne si suñu béykat yi gën a mag si Sénégal si coton fii la ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, mbir mi kéemaane da nga siy gis ñoo xam ne si sax ñoom am nañu tool bu yaatu, ñu mënoon bay bay yu bare, mais pratiquement ñoom dañu opté pour coton bi, te seen suuf yëpp presque si coton liñ ko, seen béy yëpp si coton liñ ko def, presque amatuñu leneen. Kon loolu jaaxle la boo xam ne si ñun ñëpp ñun la jaaxle, ñun la gën ñun ci jaaxle boo xam ne si daal mën na doy na waar daal.
Bi ñu yeggee ñëw kii di ministre de l'Agriculture, équipement rural ak sécurité alimentaire, cotonculteur yi yëpp ñi nga xam ne ñoo yow fii ci diwaanu Kédougou ñu ngi dundee yaakaar ci ndimbal bu ñuy xaar ci état bi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima Diabakhate. Ay paysan ak ñi yëngu ci wàllum société civile nee ñu ànd nañu ak dogalu ministre bi yor wàllu mbay mi jëm ci doxal lépp luy transparence ci ni ñuy joxe jiw gi. Ñoom nag nee ñu li ñu war a njëkk a def mooy éliminer lépp loo xamante ni opérateur nga koo xamante ni àndul ak yoon, waaye tamit daal di ci dugal képp koo sob ci loxo, képp koo xamante ni am na ci ay xalaat ci distribution bi. Abdourahmane Diallo.
Béykat yi saa su ne dañuy ñaawlu njuuj njaaj yi nga xam ni dañ ko nemmeeku saa ñu leen di jox engrais yi wala boog ji yi. Ñu bëri si ñoom sax di xamle ni ñenn dañu leen rax ba noppi di ci am koppar yu bari, te ñoom béykat yi duñ ci gis seeni bopp. Bassirou Ba mooy coordonnateur mouvement Aar Sa Moomeel.
Ñun ñëpp ñaaw nañu njortu te def nañ fi forum depuis 2019, ñu ne baykat bi li ko état au Sénégal di jox ci jiwu yegsiwu fi. Kon tey bu ministre bi ñëwee wax loolu, dañ ko ciy gërëm te di ko ci encouragé, di ko wax ne na bàyyi xel bu baax borom malet yi, borom tool yi cartable yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee que ni ay politiciens déguisés lañ ñu tuddee leen, ku ci nekk nga xam ne ci biir joxeem jiw mi ci la ñuy formanko.
Société civile bi di xamle ni lu jëm ci wàllum leeraange day bokk ci luy xeex guerre ak injustice. Mouhamadou Mamadou Mbeng mooy njiitu RADDHO.
Fu nekk dëkk ba mu ne ñu soot ña fa nekk tey wax ci société civile, ñu boole leen ci benn équipe de surveillance ak it nag de contrôle, mais aussi nag de participation, ñu bokk ci distribution bi. Waaw, état bi bokk ci préfet yi dans les départements, sous-préfet dans les arrondissements et dans les sous-préfectures. Fu ci nekk mën nañoo am nit ñoo xam ne mën nañ ci taxaw xool distribution.
Ci fàttali, joriñ bu bees bi nga xam ne moom la ñu dënk wàllum mbay mi di Aly Ngouille Ndiaye jàpp na ni dafa jot séddale jiw gi ak engrais bi ñu amal ko ci nu mu gën a leeree, ndax ñi ko yelloo war koo mën a jot.
Jërëjëf Abdourahmane. Dañuy wax ci politique kay militant yu APR nekk ca Fatick, ñoom ni ñu ngi jàppale bu baax Aminata Touré. Ñoom nekk nee ñu lu ko waral daal mooy dañoo gis ne ab injustice lañ tekk ci ndodam. Nee na daal nit ñu koy def jamono ji moom mérito wu ko. Militant yooyu nag amal nañu ab conférence de presse ca quartier Ndiaye Ndiaye. Pape Ndour mooy seen porte parole ci micro Aminata Goudiaby.
Dañu nekkoon ci parti bi ñun ñëpp APR nekk ci depuis bi Macky di doog a dugg APR créé, ñu ànd ak moom ci discipline, ci yar ak teggin. Alors ba dernier moment ci élection législative yi dafa am lu ñu signé woon ak Mimi ba ñu woon ñu ne léegi su Yàlla defee ma nekk président assemblée, parce que yaakaaroon na ko ci pacte bu mu signé woon ak président. Loolu moo taxoon ñu topp ko, jàppale ko tam ci campagne bi, mu def campagne am ni mu waree, voté, mu gagné. Alors bu ñu demee nag, li mu yaakaaroon mu am benn déception bu mu am mooy li ko président promettre woon gisu ko. Alors mu gëdd dem, mer na. Ñun aussi ñu mer ànd ak moom, parce que lépp lu ñuy wax tam dañ koy wax ci yar ak tegin rek. Président président la, mais nag injustice bi ko Ablaye Wade defoon moom la def Mimi. Ni ko nit ñi mere woon tam mer ànd ak moom ba fal ko président, ñun loolu lañ jàpp, moo tax ñu mer ànd ak Mimi ci injustice bi mu def, def ko li mu def, mu naqari ko, jooytu ko, ñun ñu xam ko. Donc on est toujours avec Mimi. Fu mu ñu wax ne foofu la, foofu la pour ñu. Ñu ngi ci ginnaawam tey ba suba.
RFM bitim réew.
Xibaari bitim réew dañ koy tàmbalee Seydou Nourou Ba, ginnaaw bu ñu la nuyoo ca Mali.
Mali foofe na nga xam ne 40 mercenaires ak 6 des doomu Côte d'Ivoire ñu fi teg loxo foofe ca Bamako. Daanaka yi fi tekkaaral na ni ki nag alxamis amul benn njiitu réew bu Afrique daal boo xam yëkkati na ay kàddu gannaaw loolee ngi ñu mën a laaj ñu libéré ñoom ñooñi. Waral nag ba foofe sax ca Mali am ñoo xam ne seen xol da cee metti, di ay envoyés spéciaux yu mission bu médiation bu CEDEAO. Salamata Ousmane Diallo moo ñu koy leeral.
Ginnaaw 6 waxtu bi ñu toogee daal di jàkkaarloo ngir daal di waxtaan, ñoom autorité malienne yi daal di nañoo dakkal lépp la nga xamante ni si ni lu ñu leen daan tuumaal jëmale ko ci ñoom. Ñu jàpp ni sax li ni mel ak complot la bu ñu jël daal di ko nar a tekk ci li nga xam ne moom moo di seen kuréel googee. Ci noonee sax nag ñu daal di tekk ci taabalu ñi nga Xam ni ñoom ñoo di waa CEDEAO ay preuve yu leer nañ yoo xamante ne si ni yuñ dul laam-laamee la. Diplomatie malienne bi nag daal dinaa wone ci lu leer nañ ni 46 ñaawteef yi nga xam ni jàpp nañ leen nekkuñu képp ay militaires yoo nga xam ni ñu nga bawoo ci réewum Côte d'Ivoire, waaye bokk na ci ñoom 16 soldat yoo nga xamante ne si ni dañoo jugee ca force spéciale bu kuréel bii di ADO. Ña si des nekk ñeenti doomi Sierra Leone, bokk na ci juróomi sud africain ak ñeenti ghanéen ak tamit ñoo nga xamante ne si ni ay togolais lañu, te ñoom ñëpp ñu daal di bokk ci légion étrangère bu France. Bokk na ci ñoom tamit ñeenti jigéen yi nga xamante ne si ni jàpp nañ leen, waaye ñoom ñetti jigéen ñooñee mënuñu leen rek ràññatle ci benn corps ba nga xamante ne si ni ca la ñu bokk, waaye am nañu yeneen mission ba nga xamante ne si ni moom lañ doon dox foofee ca réew mi ko Bamako. Mu nekk sax nag ci cadre ba nga xamante ne si ni ak opération buñ doon def la ci jamonoy tabaski boobee. Loolee moo tax nag kii di Assimi Goïta, njiitu transition bi fa nekk fu mu nekk ni, daal di wax ni sax dafa daal di dawal ak yërmande, bu ko defee sax nag mu daal di mën a masque bileeg mbir, doxal lépp ci wàllum diplomatie, te naka noonu sax nag la daal di jot a bàyyi ñi nga xam ni jotoon nañ leen a jàpp.
Sax fàttali am na ab waxtaan ci téléphone bu dox diggante président bu Russie di Vladimir Poutine ak kii di Assimi Goïta, jiite ci jamono jile Mali. Moom sax di président bu transition bu réew Mali, moom la ñu invité mu ca ñaareelu sommet Russie Afrique foofee ca Saint-Pétersbourg fam.
Dañuy dem ca Côte d'Ivoire, foofe langue politique bi ab tekkaaral ma nga fay am.
Waaw, ñu sax jàpp na daal ci jamono jëlee dégguma ngay bëgg a am, ndax 9 at gannaaw bañ ko tegee loxo, ñu yóbbu ko ca ndungu siin, moom mi di commandant Jean Noël Abehi, kenn ci ñu amoon doole lool jege armée ci nguuru roi Laurent Gbagbo, moom mujj nañ ko bàyyi ni ki démb. Moom nag dañ ko tegoon loxo, mu nekkoon ca maison d'arrêt ak correction bu Abidjan ca 2013 ba tey, di militaire ci nguuru Laurent Gbagbo. Dañ ko tegoon loxo foofee ca réewum Ghana laata ñu koy indiwaat foofee ca réewum Côte d'Ivoire. Ñu jeexalee ab frappe wala ab frappe daal bu réewum Ukraine. Foofe nag jot na laal ab bus ca région bu Kherson, waral nag ba 5 bakkan jàll di xool ci bus boobee. Mu ngi nag am ci bët gànnaaru dëkk ba di Ukraine. Ñu nag jàpp ne foofee daal attaque bi ñi ko fa amal di ay force yu Kiev nekk nag foofee ca gox ba, day kàddu ab responsable bu bokk ci armée bu Russie, Fama John.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram ak Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama Dione, di nuyu ñëpp.
Dañ koy tàmbalee wàllum football, tournoi UFOA A ñi ngi amagul 17 at, Sénégal Sierra Leone tey ci ngoon lay doon.
Sélection, ñaari sélection yi kon dañuy jongante ngir place dem ci final, ci première demi-finale bi. Kon ki gagné match bi sax moom it dina qualifié ci CAN moins de 17 ans yi. Aba Diédhiou moom teewee na démb entraînement bu mujj bu équipe bu Sénégal foofu ca Nouakchott.
Démb ci bëccëg, gaynde ndaw yi Sénégal jot neen def seen entraînement bu mujj ci stade Cheikh Bouadié bi nga xam ne foofu neen war a daje ak équipe Sierra Leone ci njiitalu seen entraîneur Serigne Saliou Dia. Xale bu ñuy wax Alpha Amadou Touré nga xam ne mooy capitaine équipe nationale U17 bu Sénégal jot na ci wax ci seen match bu leen war a booleel ak Leone Sarr yi Sierra Leone tey ci 6 waxtu jotee fii ci stade Cheikh Bouadié.
Waaw, démb match bi métti woon na trop, métti woon na trop si ñun, parce que tamit xëy na adversaire bi nuñ ko foogee woon, nuñ ko yaakaaree woon ne noonu la ñuy aborder match bi, noonu la ñuy doxalee match bi, ñoom doxalee wuñ noonu. Moo tax xam naa loolu la, mais loolu dafay am ci football. Mais jàngat daal lañ ci jëlee, jàngat lañ ci jëlee, te incha Allah dinañ gën a defarwaat pour pare suñu demi finale, parce que tamit match boobu moo gën a important match yëpp, match yëpp moo gën a important. Derby la woon nag démb, derby boo xam ne waaw narul woon yomb, parce que ñun ak Mali tout le temps nii lay mel, du yomb, mais ñu ngi gën a jàngat di defarwaat pour suñu demi finale bi suba incha Allah. Te incha Allah yaakaar nañ ci am ndam, yaakaar nañ ci am ndam, gëm nañ ko, te incha Allah on va le faire.
Xamal leen rek demi-finale tournoi UFOA A U17 dinañ ko jongante tey fii ci stade Cheikh Bouadié bu Nouakchott. Gaynde ndaw yi Sénégal dinañ daje ak seeni morom Sierra Leone si bu 6 waxtu jotee. Ñaareeli match bi nga xam ne moo booleel équipe Mauritanie bi nga xam ne moo nekk di dalal compétition bi ak Mali, jongante boobu dinañ ko jouer 21h RFM Nouakchott, Aba Diédhiou.
Aba, kon ñu fàttali ni Sénégal moo yor raaya bi ci wàllum UFOA A moins de 17 ans yi, ndax moo gañoon édition bu mujj bi ci atum 2020.
Ay supporters yu ASC Lébu gi ca Rufisque daañu dem Qatar.
Ay 30 supporters lañ doon kon dem ci Qatar, nekk ci gradin yi ngir daal di ñaax sunu gaynde yi ngir ñu am ndam ci Coupe du monde bi. Supporter Rufisque yooyu la kon ñëpp xam leen ci nu ñuy xumbalee gradin yi su saa su match amee ci wàllum nawetaan. Ñu ànd ci ak seen président di kon Mame Samba Gueye, mooy président ASC Lebougui bu Rufisque.
Président de la République dafa joxoon ay instructions à ce que ñu boole ASC Lebougui ci ñi nga xam ne ñooy dem di supporter Lions yi. Ministre bi nag confirmé na li nga xam ne moom la président waxoon, maanaam yéene président, ministre bi matale na ko. 30 invitations moom la ñu jox quoi pour ñu mën a accompagner li nga xam ne moo fi, voilà quoi, moo fi jot a nekk, ñu complété ko. Ñun dañ ci am contentement boo xam ne am si satisfaction, parce que ñun ASC Lebougui football dañ koy dund. Ambiance aussi bon suñu mbir la, suñu yëf la. À chaque fois bon yi ni mel daan nañ ko bëgg, peut-être suñu borom mu koy door dogal. Kontaan nañ lool lool choix bi nga xam ne porte nañ ko ci ASC Lebougui pour mu dem accompagner leen.
Ban taxawaay ngeen fas yéene am? Lan ngeen fas yéene indi lu bees par rapport lu ñu yàgg gis ci supporters Sénégal yi?
Waaw, dañuy ñëw rek ànd ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, mottali li nga xam ne peut-être ñoom am nañ tous boo xam ne ñoom am nañu ko, ñu aussi ñoo apporte ensemble ñu, voilà quoi, ñu nekk un bloc solide boo xam ne voilà dafa am benn taxawaay, am benn objectif, mooy naka la ñuy def suñu gaynde yi am ndam. Xam nga ñun am nañu suñu facette boo xam ne peut-être méngoowul ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk, parce que groupe de supporters boo gisee dafa am particularité. Allez Casa am na particularité boo xam ne vraiment ku ko dégg xam ne lii Allez Casa la. Douzième Gaynde également am na loo xam ne ku ko dégg xam ne Douzième Gaynde la. Donc léegi aussi am na benn particularité boo xam ne bu ko indee rek dafay complété li nga xam ne moo fi nekk.
Dañuy wax ci wàllum football ba léegi. Ligue Pro dëggal na tàmbali saison de football ci 15 octobre gi.
Ndorteelu octobre lañ ko jàppoon, ñu daal di ko toxal kon ci 15 fan lañ ci teg. Kon nee nañu ay raisons administratives moo taxoon, mbirum këyit, waaye léegi yëf yi kon leer na. Week-end bi di ñëw di 15 octobre dañuy door kon Ligue Pro bi. Kenn ci kilifa yi foofu sax wax ni ñu ngi waxtaan ci ay télé ngir xool nan la ñu mën a wone match yooyu. Léegi ñu ne ci ak Soda Thiam.
Kon mu mel ni bile yoon bëccëg bu njëkk ñeel Ligue Pro bi daañ ko amal niki 15 ci weeru octobre gi ñu nekk. Mu mel ni nag ligue bi daal di ne jël matukaayam yépp ngir daal di am tàmbali gu mucc ayib saison 2022 2023, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci vice président bi di Momar Lo.
Ça fait maintenant 15 jours, président Pape Sidi Lo mi yore affaire juridique yi ak les administratifs des clubs, ñoom ñëpp ñu ngi gisante en temps réel et seen ay contrat ñu ngi koy homologué, seen ay licence ñu ngi leen koy defaral. Fi mu waxee yow ni benn club amul si benn jafe-jafe. Les équipes en Ligue 1 comme en Ligue 2, ci nekk yaa ngi def dara bi pour xam ne que championnat bi dafa am enjeu. Premier enjeu bi d'abord mooy le championnat d'abord en tant que compétition nationale, mais beneen enjeu pour les joueurs eux-mêmes, c'est que on va vers le CHAN. Donc joueurs yi ku ci ne aussi ba nga wane sa bopp très tôt. Yëpp ay motivation supplémentaire la yi tax championnat ren bi nekk championnat bu neex boo xam ce sera très suivi.
Ngir gën a mën a fësal seeni activité, ligue bi nag daal di nay tàmbali ay waxtaan ak yenn ci ay média ngir ñuy mën a diffuser match yi en direct, bu ñu sukkandikoo ci kii ñu tàllal suñu micro.
Lu football moderne di def fépp ci àdduna rek, ñun foog ñu mën ko def. Mënuñoo ñàkk am télé bu ñuy wane, parce que bu ñu ko deful, lépp loo xam bëgg nañ ko en terme de développement, en terme de partenaires commerciaux, pour mu am dafay jafe-jafe. Ay bénévolat ngay am wala ay mécénat. Te aujourd'hui football toll ci ay bénévolat ki mécénat, dafa toll ci ay partenaires yu am doole ñoo xam dañ ci gis seen avantage, li mu gis seen avantage, club aussi gis seen avantage.
Kon nag saison Ligue 1 bi dañ ko tàmbali ak ay affiche yu ci mel ni AS Pikine Génération Foot wala sax champion en titre bi nga xam ne ni moom moo di Casa Sport mi war a dalal CNEPS bu Thiès.
Jaajëf Soda Fama, fi la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf yow tamit Youssouf Bodian.
NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Njiitu réew mi di président Macky Sall moo ngi woon démb ci dëkk bu sell bi di Tiwaawan, ci ni mu ko baaxoo di def saa yu gàmm gi jubsee. Taxit yéenekaay yu bëri yu nu xëyandool xëy di ci wax, L'Observateur ci la bokk. Journal Futurs Médias bi ne démb tukki nemmeeku bi njiitu réew mi di président Macky Sall amal ci dëkk bu sell bi di Tiwaawan kay bëri nay secret. Waxtaan na xalif général bi ba noppeet julli fi ñaari rakka, waxtaan itam ci mébét yi mu am ci dëkk bi di Tiwaawan ak liggéeyam fi sumb. Mu wax ne tey la gën a dogu ngir Yeggale ko Le Soleil national ne président Macky Sall kay nee na Tiwaawoon da koo bëgg a def centre rayonnement islamique moderne. Bés bi la journée lu ci mën di am daal, Tiwaawoon fees na, taalibe yu bëri ñëwoon nan ngir fekk si tëj tëkk burdi bi. Kenn mënu leen woon a téye ndax cofeel gi nu am ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhum. Les Échos ne lépp jàmm rek moo ko waral ba tax njiitu réew mi ci kàddoom yi mu yëkkati ci Tiwaawoon nee na koy gis liy xew ci déndu Afrique ak ci àdduna bi nga war a jëmbat jàmm ci réew mi, ndax nag lii Sénégal am dara dàqu ko. Ci Vox Populi ñu fekkaat ko fa moom président Macky Sall mu naan lu dul jàmm jàmm ko dàq cim réew. Boroom jàmm jekk gàmmu gi di Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom la source a fësalub nataalam ci aw xëtam, boole ci dinu nettali yenn ci jaar-jaari góor gi ak na mu daan dundee ak ay waajuram. L'As Quotidien fi mu toll daal Tiwaawoon moo xewle, waral ba politique yi def ko célébé yoon. Les Échos ne waa Yewwi Askan Wi fa lan toll di artu président Macky Sall. Journal lay fa ne moom président Macky Sall kay Malick Gakou moo ko yàkkaluy tàkk te du fay. Gakou ne problème la am ci Macky Sall ndax nag moo fi waxoon fast track, wax fi itam on accélère ak yeneeni mbir. Bi yoon mu ni gouvernement combat la teg. Gakou samp laaj na combat ci lan te nag ku mënul bawoo lu yàqu yow. Malick Gakou jeexal ak waa journal L'Info rek, Abdoul Mbaye feelu ko ci Walf Quotidien. Abdoul Mbaye ne budget bi président Macky Sall wax moom moo ko ëlëm, ay naxee mbaay la ko jàppee. Te nag li mu duppee social, Abdoul Mbaye nee na bi ko président Macky Sall dee wax yàgg na ci laataa muy natt bi lépp budget. Lii Quotidien moom dalal ci ay économiste, ñoom it ñu jàpp ne yokkuteg budget bi bari na ba jéggi dayoo. Le Vrai journal ne gouvernement de combat boobee Malick Gakou di wax tey jii la ci gouvernement bu Macky Sall bi gën a dogu. Yéenekaay bi boole ci 11 types yoo xam ne si ñoo nar a nekk ci kanamu combat bi président Macky Sall jiite. Moustapha Niass kan moo ko nar a wuutu ci bopp AFP? Le Témoin yéenekaay ne ñeent ngi ni ñoo xam ne ñoom la ñu njort ne ñoo nar a wuutu Moustapha Niass, muy Alioune Sarr, Mbaye Dione, Mawlud Diakhaté wala sax Pape Sagna Mbaye. Waaye yéenekaay bi nee na li ciy ñuul moo di ne Moustapha Niass du nangu benn yoon kenn di ko wuutu fii ak ne moo ngi dund. Lii tax mbir mi compliqué. Su aane li compliqué dëgg kay moo di diggante Ousmane Sonko ak Karim Meïssa Wade. Yéenekaay bi ne Ousmane Sonko keroog bi mu yëkkatee ay kàddu ne président yi fi jot a jaar yépp dañ leen a war a dóor bari fital te président Abdoulaye Wade bokku ca, loolee Karim Meïssa Wade mënu ko woon a wanaasu, tax mu jël téléphone am woo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lànk ne du ko wuyu, taxit Karim Meïssa Wade guuxal ko mer ci bi ni taxawal Yewwi ak Wallu. Moom Sonko def na lu nekk ngir jot Karim Meïssa Wade ci téléphone, waaye Karim lànk la def, faaw mu jël nit ngir doxale ko ci seen diggante. Lii tax su sa àne diggante Ousmane Sonko ak Karim Meïssa Wade jéggi na dayoo. Li jéggi dayoo dëgg mooy li FMI wax réewum Sénégal. Vox Populi ne doxalin ci wàllum koom ak ni mu bëree lees waxul moom la FMI wax itam activité économique yeeg ni mu taxawee ba ci ban taxawaay la réew mi war a am ci pétrole bekk gaz bi. Le Quotidien duppee ko frein monétaire international ndax jàpp ne énergie bi am nag lees waxul, code des marchés yet ami dérogation. Dérogation kay ci njàng mekk njàngale mi la am. Si du Quotidien ne école bi ubbi démb fi mu toll seeni élèves la ñuy wër ndax nag démb bi ñu ubbee démb jànguñu démb. Lii tax yéenekaay bi ne ubbi tey jàng tey bi mënta nekk te it waxoon na ko. Li ko gën a gàll góoseel nag moo di ne gone yi dañoo dem gàmmu ji, loolee bokkit ci li ko yàq. Li yàqu dëgg kay moo di siro ya nekk ci réewum Gambie. Direct News ne OMS di Organisation mondiale de la santé artu na ci réewum Sénégal ndax nag siro yooyee faat na fa doomu aadama yu bëri. L'As Quotidien ne 66 doomu aadama la fa siro ba faat dañ koo jël ba noppi kenn xamul lu mu doon. Lii tax L'As Quotidien médicament bi day faat ki nar a faatu buñ ko dimbaliwul kay moo di Fatou Cissé. Tax L'Observateur xëy séq ak moom waxtaan. Fatou Cissé ne jëkkër ji da koy dëkkee di dóor guddeek bëccëg. Bi ci desoon nag moo di jël na paaka jam ko ko 19 yoon fu nekk ci yaram bi. Mu ne am na itam bés mu xoj ko ci fleur bu nekk ci néegam. Fatou Cissé ne jëkkër ji nee na ko du ko bàyyi lu dul ne dafa jël bakkanam. Keneen ku nu njort ne jëkkër jee jël bakkanam kay moo di Nafisatu Jeeju. Libération yéenekaay moo ko wax. Yéenekaay bi ne Nafisatu Jeeju moo di ndaw si nu fekkoon ca këram mu faatu te jëkkër ji ne takk der yi ndaw si dafa xaru. Journal bi ne gannaaw enquête yi ci takk der yi def nag, li nu jàpp moo di moom jëkkër ji ci boppam moo faat Nafisatu Jeeju ba noppi naan dafa xaru.
NSIA Assurance, TDST, Touba Darou Salam Karo, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Seck. Ginnaaw bi benn waxtu tegale 38 simili, mbokk yi, xibaar yi jeex na. Di leen jaajëfal bu baax, jaajëfal Alioune Ba nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, ci kàddu gi Fama Dione. Dañuy dem ci Tiwaawoon fekk suñu équipe journal du Gamou, Georges Déthié Diop.